Fa nafsi xiina aynaaya shaahadat abana bila ruuxin fa xilnaahu fi lxafli. Sama xol jeex na keroog bi samay bët tegoo ci sama jëmm wayjur Imaam Muhammadu Saxiir Gay, mu doon jëmma joo xam ne ruu nekku ci. Fa xiltu bi annahu yunaaji xabibahu fa naadaytuhu duna aljawaabi an su'li. Ma xalaat ni góor gi xëj na ruu gi demul, bottul dafa nekk rek di deeyoog soppeem bi Rasulullaahi. Ma woola bisu keroog, waaye wuyuwuloo ma. Wa min samma shuftu lwajha wannuuru saatiun yuxayyalu anna cheikha ma zaala fi shughli. Ci moment boobu laa xool saxar kanam ak leer di ci nes nesi, mu nuru ma ni góor gi daal ba léegi dafa mel ne mu ngi ci jamono. Fa qultu awalidi fala tarxalan anna faqad kunta ni'mal walidu naafiul ahli. Keroog ci laa la woo ni la bàyyi sama bul dem bàyyinu, ndax nekkoon nga bàyyi bu am njariñ ci ak njabootam. Fa in xibta man yuxyi diyaara bi dikrihi wa yad'u li dil xaajaati fajran wa fi layli. Boo absenté tey, kan mooy dundalati kër gi ci turu Yàlla? Kan mooy ñaanalati boroom soxla yi su ñépp tëddee? Ayaa cheikhu man yuxyi lfuaada allazi ataraahu xuznun ida ma dahru Jaara ala al ahli fa yasharu ayaaman ida alqawmu baacadat mashaaribahum xatta artawal kullu fi l asli. Kàddu yooyu sa doom Libaas Gay bi mu koy jëme ci yow bis ni ki tey la woon, doonoon 26 fan ci weeru safar. Bisu dimanche la tombeloon keroog tàkkusaanu suuf. Ci bés boobu moo nekkoon rendez-vous bi sa diggante ak sa borom. Mu ngi ñu fekkoon waxtu woowu ñun njaboot gu ndaw gi nga tuddee woon soppee alxuraan, ñu nekkoon ci sa saalu taaw Imam Seydi Gueye doon la ñaanal. Keroog bi ñu jàngee alxuraan ba noppi, ñu séddoo limu 313 ci ayatul kursi yu di la ko ñaanal. Lu jiitu ñuy pare sunub lim, ci la sa taaw Imam Seydi Gueye génn ci sa saal, génn dugg ci sama néegu maam Nogay Loo, fekk fa sama maam Nogay, sama maam Xari Sey ak sama yaay Salimata Gay. Sama maam Xari Sey laaj Imam Seydi naka sa baay Mouhamadou Saxiir baa mu ngi tane? Imam Seydi naka sama baay amatuñu yaakaar ci moom. Keroog bi sama yaay déggee réponse boobu ci la sar, waaye jooyam yooyu bisu keroog moo tasoon sunum ndaje, waaye ñàkkul woon ku ko feelu bis keroog. Dëkkab lëmma moo àndandoo feelu ko ngir fi nga doon féete képp ku nekk ci dëkk boobu. Bisu keroog képp kuy xale wala ngay mag, ngay góor wala ngay jigéen, keroog xolam ba feese na tiis ak njaxare ki naxar, ni seet bu yebbi ba xëy ñu tàgge ko jëkkëram, ni yaay ju ñàkkum perantal, baay bu ñàkk ka doon doomam ja dégg ndigal, mbaa maam ju ñàkk sëtam, jirim bu ñàkkati yaay, baayoo bu ñàkkati baay, sàmmaan bu ñàkk njuram, taalib bu jooy sëriñam, sëriñ bu daara ja gent, njur mu sàmm ba réer, woy jur yu xayro bi doom ja des mu fekki rakkam, mbaa sët bu ñàkk ka doon maamam ju baax, wala doom ju baay ba réer, ndey ja xëy dem bàyyi ko naqaram, jëkkër ju tukki ba ñëw xëy seet ba làqu ba faw. Maam haadihi xaalati arjuuka way fu ma jëm. Yaa bàyyi ndonga bi réer, yaa bàyyi gaal gi mu suux, yaa bàyyi sëb sët mu saalit, yaa fi xotti xolam. Imaam Saxiir, suñu xol góor googu daañu bégal, kañ ngay ñëwaat ñu defal suñu xol yi xool sa kanam? Xanaa sa tukki bi dootul jeex nga dellu si xool njaboot gi. Maam, su la neexee delluwaat fa nga jëm. Yow man bu jant bi soo nga delluwaat ñu defal seen xol yi fàtte naqar wi, sànga seeni kanam, mbaa saatan laxzatan. Xanaa na moo sa njaboot, njur gaa ngi nii di la xaar, sàmmaan bi yow lanu am. Maam, réeri naa li ma jàngoon, maam, fàtte naa li ma jàngoon, kaay sawaat ma te dem. Firil ma masalatan, bindal ma saar wu ma xam. Maam, réere naa yoon wi, kaay xàllaat ko yow mi ko man. Niital ma lëndëm gi, naawil nii satum bi ba xam. Maam, aw ma fit wu ma xuusee gol bi, kaay gunge ma, seytaane man na ma, kaay sotal ma, may ma ci ndam. Maam, maa ngi nii xiif te mar, ngay teen di maa idatan, may ab dagaankat di sëb sët, ngay boroomi ni am. Fa haadihi xaalati ba'dal firaaxi ajal. Xam naa ni sax soriwoo, kon gestuwaat ma ba xam.
Bu dee mënoo ñëw ñu dundaat xol bi naatati, kon bàyyil ma ñëw toog sa wet ngir dunda xool sa kanam. Bàyyil ma ñëw doon sa xaadim, toog bi xadratikum, loo laaj ma jox la, du may wor, loolu war nga ko xam. Na buur bi dolli sa leer bi àddima xuliqa, ñuy sax di julli ci njiin ak topp ay ndigalam, fekk picca ngay sab ba kër ñuy ñëw di toog ci sa wet, xëy àndandoo ilal jinaani ak ku la xam. Na Yàlla may sa njaboot barkeek lu fiy sutura, ñuy gën di xañtu sa yoon, xambaat ka may leen salaam. Na Yàlla julli ci bàyyi laay ak ña féete ca moom, sëlmal ca moom, may ñu ndam ak mucc bés ba nu jëm. Imaam saxiir suñu xol, góor googu daañu bégal, kañ ngay ñëwaat ñu defal suñ xol yi xool sa kanam.